إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki soppe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi delluwaat di leen jaajëfal bu baax a baax, di jéggalu bu baax gëj ge dégg, waaye di leen ñaanal Yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm, Yàlla muy borom jàmm mu dolli ñu jàmmam. Mbokk yi, ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu ñu fekke li nga xam ne ñu ngi koy séentu, muy suñu gan di shahru ramadan mubarak, du weer woo xam ne lépp aw yiw la, di weer woo xam ne lépp yërmande la, di weer woo xam ne lépp jéggulu la, di weer woo xam ne lépp defaruwaat la, di weer woo xam ne lépp fàttalikuwaat sa bopp ak ci lan ngay dund ak ci loo nekk. Waaye di gan goo xam ne dafa fonk lool ku koy teertu, dafa fonk lool ku koy teertu. Noo ko gën a teertoo rek mu gën laa jox ci sërice yi nga xamante ni daf koy indaale. Kon mbokk yi, jullit bi lan la gën a jël teg ci tànkam mooy wëlbatikuwaat man soxna si en tant que jigéen ci biir këram, xool ba xam sama bor yi ma amoon daaw ndax fay naa ko, ma daal di cay nekk incha allah, ndax kenn nekkul ci lu ëpp farata loola. Am na nag nu ko suñu mbokki jigéen ñi di dunde, mooy man duma fayantikoog Yàlla, Yàlla baal na ma ko, déedéet. Koor gi feek ajul borom bi subhanahu wa taala du ko nangu, feek matul du ko nangu. Kon nañu mottali suñuy koor, bokk na ci niñ koy teertoo mooy fay suñu bis yi nga xam ne amoon nañ ko ci daaw. Mbokk yi, loolu Yàlla tegu ko góor de, jigéen la ko teg. Ngay woor ba yàgg noppalu 5 fan mbaa 4 fan. Waaye foofu tamit dañuy gis ne mbokki soxna yi ñu bàyyi ci xel bu baax saa bu ñu duggee ci gan googi, teertu bi nga xam ne bokk na ci mooy daa di dem bàyyi lépp loo doon def, maanaam bu dee xeesal duutoo ko def, bu dee meesu duutoo ko def, bu dee épilé duutoo ko def, bu dee poos yi weex duutoo ko def, bàyyi lépp, daa di commencé nag jënd sa abbaay yi jot sëkk, ut say kol yi jot, lijjanti si jaada fu mu nekk. Lu tax kooku ban jullit boobu, lu tax mu nekk be bu doonee jullit rek weeru koor moo ñëw, te 12 mois yépp suñ borom subhanahu wa taala moom ko, waaye dafa jël bii warlul ñu ci li nga xam ne mooy woor. Nga xam ne koor dañuy jàngal muñ, jàngal ñu jaamu Yàlla, yaraat ñu. Lu tax mooy yar gi mooy kenn ku nekk ci ñun bu la neexoon lekk ba suur, waaye da ngay téye sa bopp ba heure ba mu la wax ne heure bii la ñuy dog nga dog. Lan moo tax jigéen ñi di soppeeku bu weeru koor wi ñëwee te soppeeku wuñ ci yeneen weer yi? Kan moo la wax ne weer wii nga soppeeku yiw def ni la sa boroom digal, mel ni nga war a mel? Lu tax buñ ne weer wi 5 fan a ci des koor gi jeex, nga daal di commencé waat soppiwaat yaram wax, commencé waat soppiwaat karaw ga yokk ko, commencé waat daggaat yére ya ca na mu la neexee, commencé waat fàtte lan mooy julli ga? Te loola yépp yow jaam bi xam nga ne lii moo ma war ci weer wi, moom laa ko séentoo, waaye nag ba mu desee ay fan commencé naa nag dagg la nga xamante ne bii moo nekkoon yiw wi nga xam ne melokaanu doomu, melokaanu jullit, jullitu lislaam noonu la war a mel. Nga mel ko ba pare dem dindeeku wàcc, nekkaat bokkaat ci équipe seytaane, bàyyi li nga xam ne moom la la sa borom digal. Yow jaam boobu ñi ngi lay wax ne ndax danga xam ba xam ne da nga dundaat lu weer yooyu nga xam ne ci nga soppeeku, ndax da nga ci fekkewaat weeru koor wooyu ba tax ngay préparé wu? Kan moo la koy wax? Kenn xamul. Ñu lay laaj yow jullit boobu, lan moo tax nga xam li la sa borom digal ba pare te boo jógee soppeeku? Lan moo la xiir ci woowu yoon? Yow nga defee ne di ngay dund ba abadan. Am na ñoo xamoon ne tey ji ay soxna lañu woon, fekkee woon nañu ko daaw, waaye tey ren ji fekkee wuñu ko. Ñu ngay réccu la nga xam ne lan moo leen taxoon a jubal ci seenu jaamu Yàlla, lan moo leen taxoon a sellal ngëm ngañ yoroon, lan moo leen taxoon a jaamu seen borom te duñu ko bokkaaleeg dara. Tey ñu ngi koy réccu ci seeni biiri bàmmeel. Mbokki jullit yi, ñu delloo si suñu xel.
Lan moo waral soppeeku gi bam neex la nga soppeeku waat dafa nekkaat ci li safaan ba? Koor bu ñëwee da ngay gis ne koo xam ne sax sëriñ si sax duutuñu ci dem, njabar ya sax dañ koy dagg. Xol yi dañuy bokk juboo, jaamu Yàlla gi kenn ku nekk di ko bàyyi xel. Waaye buñ ne 20 fan wala 25 fan sànni nañ ko. Am na jigéen ñoo xam ne fu ñu doge ñoom duutuñu continuer. Am na dëkk yoo xam ne dafay tàng comme suñu côté bi, da ngay gis ne jigéen ñi bu ñu amee 10 fan mu sens bàyyi nañ ko, ku ne ngi woote mbaxal, kii naan yow da sama damaa yor estomac, kii ne damaa nàngam. Lu tax moomu fo moomu ñu jël di ko foye diine ji, di ko foye gëm Yàlla gi, di ko foye lu borom bi digal, fan lañ ko teg? Ndax duñu fàttali ko ëllëg bu ñuy dem? Ndax xam ngeen ne foofa ku fa dugg da nga gis lépp li nga liggéeyoon, te loo ci xool muy lu baax da nga ko réccu. Lan moo tax duñu bàyyi xel loolu? Mbokk yi, lan moo tax duñu bàyyi bu ñu takkee jëf ja ñuy séen nga xam ne ca la ñuy atte? Lu tax buñ nekkee fii amagun as ndundali, talagun ko, amagun kàttan li, duñ ci financé suñu lépp ba mu jeex tàkk, ndax kenn xamul suba? Mbokki jullit yi, lan moo tax ngay soppeeku ba mu neex la nga soppeeku waat ci beneen fànn bi? Lan moo tax nga jël saw yaram di ko séddale ci biir nit ñi? Lan moo tax ngay wor ba tàyyi nga dagg ko, nga wor ba mu neex la nga dagg ko? Bu dee julli yi nga bolake julli yi, da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy woor waaye dañuy jël seeni julli di ko dajale ba dog ba pare doog a jóg ne eey man mënumaa taxaw wala dafa tàng moo tax mënumaa julli. Ak ibaada kenn du ko foye. Mbokk yi, réccu dina jibe fu ñu ko foogewul. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañ leen wëlbatiku waat, jël lii nga xamante ne bii mooy jaamu Yàlla gi, ñu teg ko ci ni ko borom bi bëggee. Képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna tey foye sa jaamu Yàlla mbaa sa ngëm, yëgal ne yaa ngi foye sa bopp ëllëg yowmal qiyaama. Te foofa day saa su nekk da ngeen di xam ne ku fa yegg ku nekk jeexal nga, amatul retour di liggéey. Lu waay liggéeyul woon doo ko fa fekk, waaye loo fa liggéey fekk ko fa. Kon nañ leen bàyyi fomi, surtout soxna yi. Mbokki soxna yi, ñuy matale suñuy koor, di matale suñuy julli, di matale lu lépp loo xam ne borom bi digal nañu ko, bàyyi soppeeku gi ñuy def ba mu neex ñu def beneen. Kon kooku dañ naan moom xam na ko, xam na la ko Yàlla wax, waaye la ko neex la def. Nekk ci li la neex nag, boo demee amee ko na la neex rek, te rëccu day fekk jëf wees na. Mbokk yi, ñu setal suñu bopp ci li nga xam ne mooy xol. Xol moom yi nga xam ne bu manqué ci yaramu doomu aadama, xol saa bu taxawee yaram wépp taxaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na yéex. Xol moom yi nag moom la ñuy raxas ba mu set wecc, feesal ci gëm Yàlla. Yow mi nga xam ne at yi ci ginnaaw xëy na ku sàgganoon nga, koo xamante ne bii daawoo saytu sa bopp nga, ku toppoon lu la neex nga, yow dem nga ba dugg ci shahru ramadan, Yàlla may la nga fekkee ko, ba Yàlla may la nga jeexal ko. Ngal la waay soxna si, bu la kenn nax, saxal ci lool yi nga nekkoon te jéggulu sa borom te duutoo ci bokkaat. Te saa boo jégguloo sa borom subhanahu wa taala, jëlaat li nga xam ne moom la la digal nga def ci sa kemtu lay kattan di ñaan ak nangoom, loola man boo ci saxee suñu borom subhanahu wa taala mën na laa dimbali. Ku bari yërmande, koo xam ne bu sañoon jullit bi topp lépp lu mu digle, bàyyi li muy tere, ndax àdduna amul solo mbokk yi. Fii lu fi waaye tax nga bàyyi jaamu Yàlla, mbaa nga dindi dara ci sa ngëm, mbaa ngay dendeele dara ak suñ borom, yow booba dangaa desee xam kan mooy borom bi. Moom bu ne kun rek fa yakun. Mbokki jullit yi, ñu delloo si waat suñu xel. Nañ leen dellu si suñu xel ci yaraale ci njaboot gi. Waaye nit ki balaa yar njabootam ci diine ak pas-pas, moom da koy am ba pare. Yow miy soxna si, yow da ngay am sa, da ngay matale say diine, jéem di xam lan mooy sa diine, nga jàngi ko. Li nga xam ne moom la ñuy defee natt yeeg subhanallah, xott yi cher yeeg, dàll yeeg, saag yeeg, yooyu yëpp li muy jar benn bu nekk rek, yenn saa nga gis ku yor saag ak dàll 30 000 lay jar. Loolu doo ko fay mukk ci jàngkat boo xam ne jàngkatu arab la, mu jàngal la sa diine 15 000 par mois wala 10 000, mu jàngal la say ñaan, jàngal la say julli, booy julli looy wax, boo sëggee looy wax, boo paree looy wax, yooyu yëpp nga di ko jàng. Alxuraan ji mu di la jox par benn aaya. Xoolal koo xam ne fatiha rek mënu ko woon, mu jël koor gi tey ut ku koy jàngal di ko fay, bis bu nekk mu jox ko ñaari aaya.
Ñaata saar lay mokkal ci biir weer wi? Bu ñu wàññee dina ëpp 10. Loolu di bénéfice. Ci waxtu wu gàtt nga koy programmer. Ci waxtu wu gàtt, saa boo jullee tisbaar ba pare, 2 heures ba 3 heures, waxtu boobu mën nga cee mokkal ñaari aaya bis bu nekk. Sa balaa ngaa tëdd nga muraajaan li nga xam ne moo paase, mooy nga toppaat li nga jot a mokkal, jëlaat li nga xam ne mooy darsub tey bi, toppaat ko doog a tëdd. Boo yeewoo fajar da ngay mel ne subhanallah, tari ko ni mu la neex. Mbokk yi, diine ji nag bu ñu ko jàngul duñu ko mën a jëfe. Tëb di wax rek déedéet. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa tërale noo xamante ne dundam gi lépp da ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lu mu wax moom sallallahu alayhi wa sallam dëgg la, lu mu wax Yàlla moo ko wax. Mbokki jullit yi, nañ leen seeti suñu diine lan lañu wax. Ki nga xam ne dafa xëy woor, lan lañ koy tere? Li ci njëkk mooy li nga xam ne a'uzu billahi mina shaytaan rajim, mooy dundu doomu aadama ci jamono yii, ci suñuy jamono, ci temps bi. Ñu war a jëlbatuwaat suñu bopp, ndax ni ñu ci mel ñu dem ko wàññi, yar ci suñu bopp, donte mënta jeex, lu ñu tàmm la ngay dégg, waaye war nañ cee jéem a seqi beneen tànk bu ñu ko bàyyee ba duutuñu ca laal mbaa ñu di ca jege, muy lan? Jëw. Te loolu bokk na ci keppaat yi ñuy dàqee koor, yooya la ñu fay dajale. Ñee ña ngay def li nga xam ne fi ne loolu ñuy rëdd noonu. Boo demee ci marché bi am na ñoo xam ne luñ ci jaay mu jar, ndax moom la ñuy dàqee koor. Lu tax doo dàqee koor astaghfirullah 100 yoon, subhanallah 100 yoon, alhamdulillah 100 yoon, astaghfirullah 100 yoon? Lu tax doo dàqee koor jël ñaari aaya? Mbokk yi, dàq koor ci waxtaan lu sa yoon nekkul. Dajaloo na yee ñun jeeg ji ña ngi ca keppaar sàngam, fa la ñuy dajaloo, na ñépp ñëw. Moo ne jigéen am na leneen lu ko war, beneen responsabilité jigéenu jullit bi. Ginnaaw bu melokaanam muuroo, ginnaaw bu këram setee, ginnaaw bu njabootam setee, ginnaaw bu toppee waxtu yi juróom toppaloo ko njabootam, ginnaaw bu amee lu muy jàng, jël charte bii ne weer wii de fas naa ci yéenee mokkal lii, macha allah tabaarakallah, ayatu kursi yi de fas naa yéene weer wii de bu soobee Yàlla saa bu ma jullee gee ba pare benn aaya bi ma ciy am dinaa ko ci jàng, bis bu nekk ma am ci benn aaya balaa ñoo wori nga mokkal. Mbokki jullit yi, nañ leen wëlbatikuwaat ni ñuy def dàll yeeg saag yeeg xotti yeeg yére yeeg dorob yeeg yi ci biir kër gi, nañ leen ko def suñu diine. Te xam ne góor ñi de luñ leen njëkkante njëkkanteeg luñ dab dab seen bànneex, kenn ku nekk sa bopp ngay liggéey, ku ne sab saako nga yor te loo for defal ci sa bopp, te lu baax nga ne maa ko moom. Fii lañ ko commencé de, ndax la tax ñu mën laa gas ba nga suul wacc ba mu xóot ñu suul la, wëlbatikuwaat wàcc la, ñëw wëlbatikuwaat jëlaat sa moroom di ca bànneexu. Luñ leen xëccoo xëccoo war a fàttaliku suñu bopp. Te nit ki kat lu mu bëgg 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 nit nag war a bëgg bopp. Kon ñi mbumbaayu àdduna yi ñu riir di ko wuti amaluñu njariñ fa ñu jëm, dañuy lor rek. Kon wàccaayu koor dafa war a nekk, nit ki dafa war a toog xool ay tolof tolofam, mënta ñàkk ci doomu aadama ay rëq-rëqam, lu mu nekkoon tam leer ko ne lii neexul borom bi subhanahu wa taala, nga jégglu ci borom bi subhanahu wa taala, fas ci yéene solo mbubb moo xam ne duutoo ko summi illa ba ci sa bàmmeel. Mbokk yi, guddi gu njëkk ci bàmmeel ku koy xalaat da nga préparer sa bopp, waaye ku ko dul xalaat lu la neex da nga koy def. Nañ leen fàttaliku ñun ay jullit lañ wala luñ doon. Mbokk yi, waxtaan yooyee ñuy dajaloo ca biir keppaar ya nga xam ne amul njariñ, ka ca biir këram, jigéen bu xëyee yeewu, teel a yeewu, ma nga julli fajar ba pare, macha allah, def na xëddam ba pare, moo ko njabootam, kenn ku nekk sang na leen bañ set, xale ya ca fajar ga diw ba mu baax mu solal seeni yére ñu tëddaat, macha allah, nga jóg defar sa kër ba mu set. Boo paree heure boobu ngay ndogu noonu di defar sa kër, xëdd, yaa ngi defar sa kër balaa naaja sa kër set wicc, nga dellu si waa tëdd, macha allah, ba ñuy julli tisbaar nga ne ñokket jóg jàpp, mboolem ku toll ci julli ak ku ko xaw a man sax yeel ñépp lal sijaada yi. Boo paree yaa ngay jàngale alxuraan ja, wala ka nga wut mu lay jàngal yow ak sa njaboot, egsi na ci heure boobu, une heure nga koy jox ba 3 heures ngeen tëddaat reposé, bu 4 heures yi ñëpp jóg. Buñ jullee takkusaan ba pare doog a nekk ca waañ wa. Waañ woowee ñoo ngi yor portable yi, li ñu ciy déglu amul njariñ te duñu jariñ.
Ñu roof ca dars bi nga xam ne mooy leçon bi nga xam ne moom la ma ustaas ba jox, mu defal ma ko vocal. Bu waxee ci waañu ma wax, bu waxee ma wax, balaa ngaa pare sax danga koy mokkal. Wala nga toog di déglu boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy tafsir ci alxuraan, nga yokk sa portable teg ko ca kaw, nga xam ne du jege fenn mu fourne ba mbaa këriñ la, yaa ngay toppaat la muy waxaat, yaa ngay togg say ndogu, fas yéenee ndogul ñi nga xam ne dañoo woor. Subhanallah, xool leen jigéen yi tuyaaba yu bari yoo xam ne mën nga ko encaisser. Mais jigéen dafa defee ne rek toggum ndogu maag lal baag lalli ba rek moom warta jàngal xuraan, warta yar ak njabootam ci julleeg jàpp, waru leen a dajale ci biir koor gi. Moom daal bu demee waxtaane, bu ñëwee ma ngi ca ndogu la, defe ne def na lépp, def nga lépp yow la war. Waaye xoolal ñaata tuyaaba ngay dajale ci boo tarkisee sa bopp, ci boo amee programme, ci boo nekkee jullit bu mat sëkk, jullit bu jigéen, ci ki nga xam ne mooy yarkat bu mag bi ci biir kër yi, ki préparé boppam, ki teertu weer wi, ki fas yéene ànd ak moom raxasu ci lépp luy bakkaar, waaye solu ci lépp lu borom bi bëgg, fas yéene tàllali loxoom set wecc ba ilal jannatal firdaws. Mbokk yi, janna dañu koy liggéey de, nañu bàyyi suñu foy yi, bàyyi leen kaf yeeg ree yi. Am na yoo xam ne Yàlla sama xarit la ak Yàlla sama nanga, yooyu ngeen di wax yooyu dafa xaraam. Mbokki jullit yi, ku gis ni dee gi baree, gis ni mu gaawee, gis ni nit ñi di demee, amatul feebar. Léegi da ngay dégg rek ne nit faatu na. Léegi feebar moom dépassé nañ ko, xaw ma nit ñi yëg nañ ko, xaw ma yëguñu ko, waaye da ngay gis rek koo xam day xëy ñu ne nelaw na, ñu ne démb la jaaroon fii, wala ñu teg statut ba naan gis ngeen barki démb la solu fii ca ngénte sàngam, wala moom kat daa tëdd dañ koy yee dong. Mbokki jullit yi, nañ leen delloo si suñu xel. Li ñuy tëje mooy nit a ngi nii ak wujjam mësuñoo am jàmm, ba benn bis ñuy xuloo, mu ne ko yow soo génnee ci biir du ci toilette yi nga dugg tey da nga xam ba xam man ak yow kan moo ci man sa morom. Waaye waxante yañ doon waxante, baat bu mu wax kooku yi dugg ci biir duus bi, naqar bu mu ko naqari ba mu dugg ci biir toilette yi ba génn, bi mu génnee dafa ko ak rek daanu na dara ci suuf. Ñu yëkkati yëkkati, ndeke faatu na, te aw naqar dong la. Baat boo ko wax ne ko nag yow laay xaar fii soo génnee. Mbokk yi, xool leen ñooñu ni ñu retardé, ni ñu tardé. Ana yooyu soxna fan lañ amati? Ana yooyu kujje fan la amati? Kon mbokki julli di ñu bàyyi xel ne dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy kujje gi ci biir kër gi, ci taajum ndog yi, ci préparation yi. Soxna si programme nag, programme bii ñu fi wax, kooku taajum ndogoom day ànd ak jaamu Yàlla, ndax du ca def daray ngistan, xol ba day set wecc te laab, bëggul tooñ kenn mu di ko ameel bàkkar, mbaa muy jël loolu mu yendoo am ba ngoon di ko jox moroomu jullitam. Waaye da koy ku yaatu lay doon, ku xol ba set, ku yéene mbokk jullitam mi ci biir kër gi jàmm, mu yéene ko jàmm, xàmmeewul njabootu kee ak njabootu kii, ndax tuyaaba rek lay wër. Ku bañ mu def te bu waree def def. Mbokk yi, feeg yegguñu foofu, kenn ku nekk da nga defe ne am ngay tuyaaba ndax yaa ngi def lu baax, waaye bis boo ca yeggee da nga seen yeneen yuy ñëw yoo xam ne tuyaaba yooyee nga amoon moom lañ jël fayee ñooña. Yal nañ ci Yàlla musal. Kuy wor ba ngoon jël sa tuyaaba yu bari di ko jox sa mbokk ma nga xam ne ma nga tëdd ca kaw lal ba nga di ko dollil, ndax ak néew dooleem, ñàkk manam wala ñàkk xamam, waaye maandu na, du dem fenn, lam man lay def, lu mënul ma nga tëdd ca lalam. Yow yaay ne ci moom di débat ak di séddale ak fu ne nga wone ko fa, waaye moom amul sa jot, amul sa temps, bu la rombee may la jàmm, yéene la jàmm ji mu yéene boppam. Ndax duñu seeti woowu yoon teñ bàyyi li nga xam ne moom moo am. Marché bi nag ku fi dugg fi mu ne nii, jigéen ñi rek ngay séen. Pañe bu rafet ñu ne suñu borom kër, tarmus bu rafet ñu ne borom kër ba, napp bu rafet ñu ne borom. Waaye am na jigéen yi nga xam ne soxna yi, soxna ak jabar bokkuñ. Bu dee soxna yi ñoom kenn ku nekk a ngi dugg seet lu rafet lu mën a bégal sa borom kër, napp su rafet, pañe mburu yaag yépp mën naa rafet. Waaye yooyu jigéen ji koy taajal borom këram mu di ko neex mooy kaka saxoo ci fukki weer yépp ak benn. Waaye xaarul ba koor gi ñëw mu muutal ko benn tarmus de. Jeeg ji nga xam ne balaa ñoo am tarmus bu bees mbaa pañe mburu bu bees mbaa napp mbaa kaas, koor daa yegsi. Koor ba koor la ñuy changé seeni bagage yi ndékki, bari na fi. Waaye ñi nga xam ne kaas fu mu rafete buñ tegee bii tey, bu lëggee ñu teg ba ca des ca fukki weer yi ak benn yépp, Ñi ngi neexal seen borom kër, seeni bët miin na sëf su lal bu rafet. Ñooñu bu ñu lalee ci koor gi day ànd ak ñaan. Waaye ña ca des nga xam ne seeni lal wala seeni ndékki dañ leen koy dab dabal, ñooñu bu ñu lalee il faut sëñ bi day mel na ku tiit ànd ak tiitaange di xool li xew lan la, kii tey lu mu bëgg. Kon weeru koor daal moom bu xewee nii lañ may defal, te fekk na loolu dafa war a sax. Bu weeru koor ñëwee nag dafa war a raw ci ki ko saxal, waaye ki nga xam ne saxalu ko mu rawal ko, kooku xam nga la muy def gëmu ko. Kon yow ma ko saxal tey wujjee kooku, defal la nga man te nanga ko mane. Sellal leen li ñuy jëf, sellal leen li ñuy yéene, sellal leen li ñuy financé, ndax ñu am ci ngërëm. Waaye jigéen mu jëf lu sell, loolu jafe na ci mbokki jigéen ñi. Ñenn ci ñun rek ñooy ñi ko ci Yàlla sédde. Ku ko ci Yàlla sédde nag, Yàlla dimbali na la. Waaye nañ leen di raxas xol yi, yéenente jàmm, yaatalante, macha Allah, am fierté jaamu suñu borom subhanahu wa taala, te duñu ko bokkaaleeg dara, ndax moom amul dara luñ ko mën a dendaleel, moom kun fa yakun. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.